Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Sama wàllu bopp, man ak ñi ma àndal ñëpp di liggéey, donc di bokk ak ñoom ngërëm yooyu, waaye aussi di nangu aussi li mu ñu gën a ñaax pour ñu gën a góorgóorlu ba li ñuy xaar ci ñun lépp ñu matale ko. Kon bokk Yàlla danañu dajale nañu tey ñu waxtaan ci mbiru màggal gi, ginnaaw ba sous-préfet defee CLD, préfet def CDD ca Mbacké, tey ñu def CRD bi. Waaye ràññee nañu ne suñu màggalu ren bi am na ñaari màndarga yoo xam ne mën nañ ci teg baaraam. Benn bi mooy lu jëm ci wàllu inondation, ndax màggalu nawet la. Ci loolu moo tax ñu gën ci yàgg ci waxtaan bi, jox ñi nga xam ne ñoo ko amee, ñu wax lan la ñu naan. Li ñu mën a jàpp daal mooy kenn ku ñoom, kenn ku nekk ci ñoom dina góorgóorlu ba benn yoon du fat, yoon wu ne oto mën caa jaar. Loolu nag soxal nañu lool, ndax dafa bari ay jeexital ci circulation bi, ci sécurité bi, ci ndox meek ci lépp, pardon. Donc loolu la ñuy ñaan Yàlla waa ONAS góorgóorlu ci ba site de déversoir yi di dox, waaye ñëpp ñi nga xam ne tam war nañ joxe ay hydrocureur ñu jàppale ñu ba nga xam ne benn yoon du fat. Suñu objectif daal mooy benn yoon du fat. Néewuñu ne benn yoon bu mu am ndox, mais benn yoon du fat ndax am ndox. Loolu nag am wax naa nañ ci bu baax, dinañ ci góorgóorlu. Beneen bi mooy wàllu ndox mi nit ñi war a jëfandikoo, ndax xewu diine la, yemook jamonoy nawet. Jamonoy nawet daw day tàngaay la aussi, te xewu diine l'islam dafa soxla ndox. Xewu diine fa mu laaj ndox, fu nit ñi bari dajeendoo fu tam fa mu soxla ndox. Loolu ñu ngi ci góorgóorlu, waaye ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo ci taxawee ak entreprise la ñuy liggéeyal ak fournisseurs ya, ñu baral seen loxo, ñu baral seen loxo ba nga xam ne li ñu am ci forage lépp di dox. Mooy Touba am na benn forage. Li ñu bëgg mooy bala ñu naan camion citerne, bala ñu naan bâche, yooyu yëpp ay ndimbal yu war a ñëw dolleeku ci. Mooy li ñu am d'abord, li ñu am lépp mu mën ñëw jëriñ, mu mën a dox. Loolu am nañ ci yaakaar, te loolu mooy suñu objectif. Comme ni ma ko waxee ci yoon yi léegi, benn yoon ba ne fatt benn yoon, waaye forage yëpp tam di dox. Bu ko defee su ñu amee loolu, te yaakaar na dañ ko am ci tànk yi ñu taxaw. Plan d'action bi nga xam ne évalué nañ ko fii ci salle bii ak OFOR, directeur général maa ngi koy gërëm. Bu ñu doxalee plan d'action yooyu, am 100 citernes ak 80 bâches d'eau, booleeg waa eaux et forêts yi ñu war a dolli ci ay citernes, am naa yaakaar ne xëñ na problème bi bu jeexul tàkk itam dina wàññeeku, ku nekk mën a jot ci ndox mi. Loolu am nañ ci yaakaar, xanaa ngeen ñaanal ñu ci rek Yàlla mottali ko. Lu jëm ci Senelec am na ci wàll, ndaxte boo ne da ngay pomper kay électropompe, électro mooy lu courant di dawal. Kon Senelec bu wàcceewul descente bi, kenn du mën a brancher pompe bi. Moom itam nee na fi mu nekk nii, bu ñu leen bindoon rek ne leen lii la ñu bëgg rek, ñoom daal di ko dogal. Loolu nag dëgg Yàlla maa ngi ciy gërëm Senelec, di leen si gërëm aussi seen directeur général ci vraiment ni ngeen ñu bëgg jàppale, bëgg ko jàppale maire ba loolu mën a yomb. Beneen bi mooy ñi nga xam ne ñëpp war nañu indi ay moto pompe ak ay hydrocureur. Maire bi ci la, opérateur économique yi ci lañu, donc ak ONAS itam ci lañu, ñu daal di ko indi ba nga xam ne dara du mën a fat, dara du ñu mën a gàllankoor. Ñu am yaakaar ne ci ñaari wàll yooyu daal, incha Allah Yàlla mën nañ ci dafa sutura. Bu fekkee ne liñ fi wax yépp, ku ci nekk li nga ne moom nga nar nga def ko, taxaw ci, góorgóorlu ci, te xam ne du yomb, ndaxte lu màggal gu tombeek nawet du yomb. Mën ngaa pomper léegi mu tawaat léegi.
Waaye boo amee Pastef, comme sëñ Bass Abdou Khoudoss li mu wax, am ci Pastef, am taxawaay, yaakaar naa ne te xam sa objectif, xam li nga bëgg, xam fi nga jëm, yaakaar naa ne li nga bëgg dina mën a am. Ndaxte ñun du ñu teg kenn lu mu mënul. Suñu borom sax bi ñu sàkk teguñu lu mu mënul. Kon bokk ñun ñi nga xam ne ñooy autorité, suñuy collaborateur, dëgg Yàlla duñ leen teg li ñu mënul. Kon bokk loolu maa ngi ci ñaan ku ne góorgóorlu ci. Beneen bi mooy wàllu sécurité. Fu ay millions nit daje ci ay fan yu néew, ah, kooku laaj na sécurité. Waaye ku dégg ni le colonel Sarr waxee ak commissaire ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo yor wàllu kaaraange, am naa yaakaar ne màggal gi dina am sécurité bu doy ba nit ñi mën a ñëw ci jàmm, jaamu Yàlla ci jàmm, dellu ci jàmm. Loolu nekk na loo xam ne lu ama am am solo la. Wax nañ ci wàllu yoon. Wàllu yoon tam boo ko tuddee di nga tudd xëj na plan de circulation, waaye di nga tudd AGEROUTE, parce que yoon wu war a baax ñoo ko xam, yoon wu war a defar ñoo ko xam, yoon woo xam ne dañ ko war a jagal balay màggal gi tam lu am solo la, parce que bu ñu mënul am sax yoon yi ñu gënal, yoon yi nga xam ne yëpp tane na ñu jagal ko ba nga xam ne bu circulation bi naree xat, dina am ñoo xam ne dinañ mën a sàkk pexe mën caa jaar. Loolu itam maa ngi koy ñaan AGEROUTE, yoon yi ñu war a reprofiler, maanaam laalaat ko ba nga xam ne circulation bi day tane, en attendant peut-être fekk déwén ñu mën kaa goudronner. Loolu itam bu ñu ko xeeb, ndaxte foo xam ne nit ñi dañu war di dem di ñëw, kenn du xeeb yoon lu mu gàtt gàtt ak nu mu mën a mel. Buñ ko xeeb, dina mën a am lu mu apporter loo xam ne xëj na bu fa nekkul woon mu gën a metti. Loolu ñaan nañ ko fu dëgg Yàlla ñu taxawal ñu ci, jàppal ñu ci bu baax. Maire aussi, fu dëgg Yàlla, question yi nga xam ne yu bari yoo xam ne laal na maire bi, joxe na ci ay jël na ci ay dogal ne dina ci taxaw. Moo xam affaire service d'hygiène, gis ngeen ko, dina ko jàppale ci boo gisee ci wàllu kaaraange, dina jàppale police pour déjà fan lañu war a jox GMI yi, daal di fa yóbbu courant, n'est-ce pas? Loolu yëpp nekk na loo xam ne ay ndimbal la yoo xam ne ak suñuy service, fa dëgg Yàlla dina leen dimbali ba seen liggéey mën a ñoŋ, parce que manifestation la boo xam ne événement la bu nga xam ne ñoom service yi dañuy laaj ku ñëw jàppale leen bu baax a baax a baax a baax. Am naa yaakaar ne daal su loolu taxawee, transporteurs yi góorgóorlu, xool ni ñuy dawee, xam ne ci xew diine la ñu jëm te kenn warta lor kenn. Du ma ne sax ñoom ñooy loraate, déedéet, ndax bëgguñu ko. Ay borom kër lañ dem, ay njaboot lañ, waaye ku nekk gën a góorgóorlu, xool ni ngay doxee. Eaux et forêt moom dama koy gërëm parce que déjà autorisation yi ñëw na ba pare. Waaw, loolu mu def daal, ni mu defee man neex na ma lool. Maa ngi gërëm ministre de l'environnement, n'est-ce pas? Déjà autorisation yi agsi na, mu ngi sama bureau lu mat ay 4 fan a ngi nii, ñëw na ba pare pour matt meek yooyu. Ñoom pare nañu. Kon xam nga kon di waajal màggal gi, ñoom mën naa ñoo yéen a jëkk a pare. Kon bokk mon commandant, maa ngi lay gërëm, di gërëm say patron, ne leen daal ñun comité d'organisation bi, man mii sama wàllu bopp kontaan naa bu baax a baax, te yaakaar naa lu ñu mën rek anticiper, loo mën rek léegi rek def ko léegi rek, ndaxte problème yi war ta xaar. Loolu maa ngi leen ci gërëm bu baax a baax, di am yaakaar ne aussi waa santé seeni jumtukaay dina yokk bu baax a baax ba ñu mën a taxawee loolu, ndax nit ñi lu ne dañ koy ñëwaale. Ñu am yaakaar ne ku fa ñëw, incha Allah, doo fa indaale luy lor kenn, doo génnewaale aussi jàngoro ci màggal gi ba di ko mën a yóbbu fenn. Ngeen xam ne kon daje yooyu ñuy daje, daje yu am solo la, daje yoo xam ne dafay dajale ndoo ay millions de personnes, lu am solo la. Kooku santé mënta ñàkk ko, parce que nit ki day ñëw, nit ki day ñibbiwaat fa muy dellu, te si day dellu ci réew mi wala ci bitim réew. Donc ku nekk xanaa kay boo fa jëlewulee wér, waroo fa jëlee leneen. Te loolu naam ñu ngi ñaan sëñ bi mu ñaanal ñu, parce que am na Yàlla yaakaar ne sax ku fa indi jàngoro boo ko ñaanee Yàlla mën na ko faj. Waaye si suñu xam-xam bu gàtt, ñu fexe ba nga xam ne kenn du fa jëlee dara loo xam ne mën nga ko dem feebar wala dara luy lore yóbbaale ko fenn. Loolu nag day fekke ñu def prévention, service d'hygiène fa mu war a pomper mu pomper ko, waa santé taxaw ba lépp loo xam ne war naa mën a lor doomu aadama wala jàngoro bu nu mën la dimbalee ba mu faju, mu faju ba li nga xam ne ñëpp dañ mën a ñëw màggal ci jàmm, Delluwaat ci jàmm. Loolu daal nekk na ay points yoo xam ne ci gàttal, ginnaaw ba ma gërëmee commerce, gërëm élevage ci seen taxawaay bi ñu fas yéene taxaw, nekkoon na ay poñ yoo xam ne daal wax nañu ko fi ci màggalu ren gi, di wax ne noonu la ñu bëgg a taxawee ren, incha Allah, ci wàllu kaaraange, wàllu commerce ak wàllu santé ak wàllu sécurité, ndox meek yoon yi. Te am naa yaakaar ne bu loolu lépp taxawee, suñu borom dee ñu dimbali ba ñu am màggal gu mucc ayib si day yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si barke Sëñ Touba, mu ñaanal ñu ci ba ñu am ci ndam lu kawe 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 bu weesu suñu jot. Loolu daal laa ne woon dinaa ko ci jottali. Touba ci kanam tam di leen gërëm, di leen sant, dëgg Yàlla, ndax bi ñu fi defee réunion d'évaluation fii, gisoon nañ ne am na ñetti forage yu panne, te man sama objectif fesal naa ko, bëgguma ñu dem màggal ak forage yu panne. Ñu am ñetti forage yu panne. Directeur OFOR si jotaay bi fexe na ba lijjanti ñu benn forage. Sa suba ga la ñu monté, astafirlah, benn pompe, ba pompe ba ñu monté ko. Kon boog moom mii directeur général OFOR, monsieur Ndaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax ci taxawaayam. Xam nga tey bàyyi na lépp te dafa jóge voyage, ñëw fexe ba bokk ci CRD bi tey. Loolu engagement am, man mën naa ci wax lu baree baree bare. Kon bokk ci jotaay bi la fexe ba ñu am benn pompe. Waa Touba ca kanam tam utal ñu beneen pompe bu nga xam ne tey mooy dawal forage Bagdad. Te dama leen ne woon sama objectif mooy avant màggalu sëñ Abbas, sëñ Abdou Khadre, doon na forage yu Bagdad baax, parce que biñ ma fësalee fii forage boobu li muy tekki ci màggal gi laa nekkoon, ñun nañ fexe ba forage yu sëñ Abdou Khadre fële ki baax avant màggalu sëñ Abdou Khadre. Loolu réalisé nañ ko, loolu réalisé nañ ko si ndimbalul Touba ca kanam. Kon boog tey population yi ñu ngi ciy jariñu. Forage ba ne université, ñoom itam dem nañ ba commandé nañ pompe bi. Bu pompe bi xëj na 2 semaines la ñu waxoon ne dina ñëw, te bañ fa demee léegi mat na une semaine. Kon moom mën naa wax ne dans une semaine pompe boobu dina ñëw ba ñu def ko ci université. Kon boog vraiment Touba sa kanam maa ngi leen di gërëm. Te loolu na àddina di doxee, loolu mooy partenariat public privé, PPP. Loolu àddina dafa soppeeku léegi. Communauté bi sax day ñëw di dugal loxoom ci ni état di doxee, di ci participer, population yi, privé yi doon noonu. Moo tax état dafay ànd ak communauté bi, waaye ànd ak aussi privé yi sax di liggéey. Loolu jamono moo toll foofu. Gis ngeen am na ay baat yu bees ñu naan responsabilité sociétale d'entreprise. Entreprise léegi dafa am yoo xam ne ay ndimbal yoo xam ne dañ koy joxe. Loolu daa bokk ci liggéey bi léegi. Yu bees la, yu xarale, loo xam ne dafa law ci àddina. ONG yi, association yi, ñooñu ñëpp dañuy bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokk ci ni ñu réew mi di doxee, parce que dañuy wax ne état mënul lépp, état mënul lépp, état sax warul def lépp. Booy xool, waaw, nit ñi dañu war a dafay wane ne yow ci réew mi nga bokk, boo ci sóob sa loxo. Même boo wolof sax dina wax ne kenn du mën lépp def lépp sax. Voilà, nit ki loolu participation lu mu wane ne moom mu ngi fi, buñ ko ragalee ginnaawam mu mën a ragal biiram nag. Loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne dafa lay gën a boole ci réew mi. Waaw, loolu vraiment ñu ngi koy gërëmee waa Touba sa kanam. Ginnaaw ba ma remercier maire aussi pour appui bi muy def yëpp jëmale ko ci màggal gi, jëmale ko ci comité d'organisation bi. Di gërëm sëñ Ousmane bu baax. Dëgg Yàlla, réunion yi fi def ak yëpp ñoo ànd, visite bi may def yëpp moo ànd ak ñun, wër forage yi, wër point yi nga xam ne dafay taa yëpp ba mu jeex, mu ñaanal ñu ñu mën a delluwaat suñu su ku ci nekk sa bureau. Loolu aussi maa ngi ko koy gërëm sëñ bi bu baax. Liggéeyam, suñu ànd vraiment ànd bu rafet la, mi nga xam ne vraiment ñu ngi koy rafetlu, di ñaan Yàlla dëgëral ko, Yàlla jàppale ñu ba li nga xam ne bëgg nañ ko, Yàlla may nañu ko, ñu am màggal bu am taar bu rafet ba nga xam ne du mel ni benn màggal. Loolu dañ ci ñaan Yàlla, dañ ko ñaan sëñ Touba, dañ ci liggéey itam, dañ ci góorgóorlu ba nga xam ne niñ ko anticiper tàmbali liggéey bi balay CRD bi, suñ ci paree itam comité de suivi noonu lay continuer di ci liggéey guddeeg bëccëg ba màggal gi ñëw. Am na yaakaar ne daal buñ ci liggéeyee noonu, Yàlla mën nañoo defal sutura.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.